Jërëjëf, jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu. Mbokk yi, ñu am mbégte ak contentement tey ñu teewaat fii nga xamante bi nii mooy kër Serigne Cissé mu Serigne Babacar, Serigne Cissé xaritu Liiru Jaan. Démb gis nañ la nag nga ñëw stade, wone ne seen kóllëre gi yaa ngi gën di ko féddale sa xarit bi. Si bi bàyyi ma ñëw la, sam xarit la, wax dëgg Yàlla sam xarit, parce que démb yaa ko andi ca stade ba, mu rafet lool, parce que ñin la xamee ñëpp saa bu ñuy xewal da ngay ñëw teew. Tey nag ñu ñëw seet si la fii, war a waxtaan ak yow comme ni ñu faraloon di ko defee. Gis nañ nag répétition yi commencé na, ku ci mel ni Liss Ndiago def na répétition, ku ci mel ni Lagros def na ko, ku ci mel ni Franc def na ko, ñi ngi dëgmal open de presse yi. Kon nag yaakaar naa ne répétition bu amee, open de presse am rek, ña nga jëm ca làmb ja. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu baax di la ziar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. La xawla wala quwata illa billahi aliyil asim. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yu baax yi, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Gaston Production, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal Yàlla, waaye rawatina ñi nga xam ne ñu ngi wéttali ko Serigne Cissé officiel, da leen ma jàppale ci abonné yi. Bu ngeen ko defee rek, Yàlla dana faj seeni aajo ci daraje Serigne Babacar Sy. Sëñ Modou Anta, ñu ngi am mbégte lool yow it di ànd ak yow ci jotaay bi, ndax sama wax duma ci tàyyi, man dama soxla produit wu daara ak lu xew. L'islam liggéey la santaane. Boo jàngee ba pare da ngay dem liggéey yi. Bi nga jàngee ca daara ja ba pare ci liggéey nga ne. Kon fa tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla barkeel bu baax ci barke yonent bi. Bismillah, sëñ Modou.
Macha Allah, biñ fi gëjeeg léegi yàggut, yaakaar naa ne boobu ba tey ñu ngi ñuy laaj ki nga xam ne mooy Serigne Cissé. Tey nag dañuy ñëw Serigne Cissé ci wàllum kaaraange. Loolu la ñuy njëkke, parce que yaakaar naa ne nit lu mu bëri bëri alal wala lu mu bari bëri wërsëg wala lu mu bari bëri daraja, faaw mu am lu jiitu ci yaramam loo xamante bi nii dina ko musal ci, comme ni ko mag ñu baax ñi waxee, di muslu ci ayum làmmeñ ak bët ak gémmiñ ak nangam nangam, wàllum kaaraange.
Jërëjëf sëñ Modou, li nga wax dëgg la. Mag ñi dafa am nuñ nekkee woon ci jamono, te téere bi ñuy wax alquranul karim, Yàlla dafa wax ne maa farat naa fi kitaab min shay'in. Alquran mooy téere boo xam ne bàyyiwul dara. Wax naa ci samay waxtaan ne bu la Yàlla dimbalee nga xam lan mooy alquran, boo toogee da ngay tranquille. Boo xamee lan mooy alquran, doo toog sa fit wi di raf. Boo xamee lan mooy alquran, foo nekk sa lépp lu jotaay yëngu yëngu yëngu, fi nga ne dégg nga naan dégg rek. Alquran day tranquille loo nit. Bu nit ñi naan dëkk bi dafa dëgër, dangaa xamul téere bi Yàlla bi muy alquranul karim. Waaye mag ñi dañ daan wax ne ñaar bu ñu mosaan a nekk sax ca daara ja, ñu tëdd nga ne am naa 100 francs, jël nañ ko, da ngay dégg ku ne jàngal ko Yaasin. Boo ko jàngalee Yaasin ba yegg si ci Sudan, nee na nga baamtu ko nangam, boo ko defee ki ko jël bu ko indiwu dara dana ko dal, nga xam ne kooko ko jël. Kon mbiru alquran li ci nekk kenn mënu koo xam lan la. Waaye fa tabarakallahu, mu mel ni dag ñu laaj ci wàllu wi nga xam ne mooy wàllu kaaraange. Damay wax ni nit nag bu bëggee nekk ci jamono, jamono ji nag ñi soxor bari na, ñi amee kañaan bari na. Maam Mansour nag daa waxoon ne kañaan, li gën a yéeme ci kañaan mooy alxasadu laa yasadu. Ñu ne muy lan? Mu ne kañaan ni muy def nit ki mu ngi mel ni nga jël matt gu am doole dugal ko ci ab safara, muy tàkk di jeex. Kañaan noonu lay def ci nit ki. Kon fa tabaarakallaahu, kañaan wuurut. Kañaan nag bu xasee nekk ci jëmm ji, jëmmi nit, kooku ragalul laa def dara. Dana la jéem a yàq ci làmmiñ mu të, mu jéem a dem ci marabutaas yi bëgg la faa yàq. Kon jeunesse bi li war a njëkk ci moom mooy na fexe ba bu noon bëggee jógee bëgg koo yàqal, bu mu ko mën a yàqal. Dafa am saar woo xam ne nag mag ñi nangu nañ ne ñaar yii, xam nga tabat dafay doon saar woo xam ne saar wu yéeme yéeme la. Bu fekkee ne nag da nga ci bëgg nit bu la defee dara mu dellu ca moom, bu ci tur yonent bi dugg, bu ci bismillaahi rahmaani rahim dugg. Ndax yonent bi lu mu dugg loolu yërmande day ñëw. Bismillah baagoogee lu ci baax si la baaxee ci àdduna, bu ci duggee yërmande day ñëw. Waaye bu fekkee ne da nga bëgg a jóg rek pour protéger sa bopp, ba bu nit jógee pour safaan indil la safaan, Yàlla teg ko lum la du talee, da ngay départ rek jël sa xalimba tabat yadda abi lahabin wa taba maax na ba saar wa daanu. Da bu saar wa daanoo, fa tabaarakallaahu, barxóot dafa am, barxóot nag dafa am juróom-ñaari doom. Juróom-ñaari doom yooyu, loola nag ñi xam baati na tax ma koy wax. Barxóot boo indee juróom-ñaari doom la am. Foo daanelee tabat 10 tabat, da ngay dugal barxóot ak njabootam ga. Bu paree nag, liggéey boobu nga koy liggéey ba mu pare. Bu paree nag liggéey bi xaw na neex a tudd ci, xaw na naqari tudd. Da ngay wut mbott moo xam ne dafa dee.
Mbott mooma dee nag moom ngay jël dugal ko ci saafara bi. Foo déggee ne 1 heure du matin jot na, nga dog sangu ci benn yoon, toog ba sa yaram muusaat, nga demaat sangu muy deux, nga toog ba sa yaram muusaat, nga dem sangu muy trois. Bu fe Mbott mu dee ngay dugal ci saafara si.
Mbott mu dee.
Boo fekkee da nga bëgg a jëflante ak say noonu.
Ok.
Yaa ngi dégg? Saafara boobu nag boo ko sangoo, képp koo xam ne jóg na ci sa tur te jógewut ci jàmm, billahi la si laa ilaha illa, bu ñax saxut ci kawam, lu ma la waxati bul ko gëm.
Allahu akbar.
Li ma lay wax nag du waxi kenn ku dul waxi borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax may bu fekkee ne da nga bëgg lor noon bi, bu ci turu yonent bi dugg, bu ci bismillahi rahmaani rahim dugg. Ndax boo jullee allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala nga dugal ci salaatu boo xam kooko yërmande day xas dugg ndax turu yonent bi dugg. Boo dugalee basmala hin nag, fa tabaarakallaahu yërmande day mujj dugg ndax bismillahi rahmaani rahim fa tabaarakallaahu buñ ko doon tafsir du fi xaj, waaye kenn ku ne xam na ca la ca ne. Kon moo tax dañuy dàq bismillahi rahmaani rahim, dañuy dàgg salaatu ala nabi, dañuy départ rek dugg tabat. Bu bëggee ne da nga bëgg aar sa yaram ba noon du mënati ci yow dara, fa tabaarakallaahu lu mu fekk ci yow dana ko dindi, te ku lu ko bëgg a defati Yàlla teg ko lum la du talee.
Macha allah.
Lii nag nekk na ci bagage yi mag ñi. Fa tabaarakallaahu Sëriñ Cissé lim lay wax ci keppaaru mag ñi lay jógee, te ku ko def Yàlla muccal la insha allah.
Macha allah, mais ci biir loolu am na ci ñoo xam ne bu dee mucc, am na ñoo xam ne dañuy bëgg a sangu, am ñoo xam ne dañuy bëgg a takk. Te yow bu ma juumul lii nga fi wax mën naa ne sangu lay doon.
Waaw, lii sangat la. Dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg takk. Mag ñi nag dañuy wax ne juróom-ñaari la wa ansal naa, juróom-ñaari la wa ansal naa, buñ la ko xasee defal téere, moo xam téere lay doon, moo xam ndomba lay doon. Da nga gis koo xam ne xam nga lan la gëm, mooy ñu ne la wa ansal naa dana dox ci wàllu rab, dana dox ci wàllu làmmiñ. Nga bin nga jàng la wa ansal naa hasa qur'aanu ala jabalin la ra'aytum ba ilaa axiri, nga tëfli ci ndox mi. Dem jàngit wallaahu yaxsimuka mina naas, tëfli ci ndox ma. Nga doog a dem jëli ji kursi yu xul wallaahu ahad, xul a'uuzu bi rabbi falaq, xul a'uuzu bi rabbi naas, doy na ci kaaraange.
Ok.
Doy na ci kaaraange. Waaye bu fekkee ne ki nga xam ne nag dafa bëgg lum takk, lii ma wax la, bu ko mënee def it baax na. Fa tabaarakallaahu bu ko defee Yàlla dina ko muccal ci mboolem loo xam ne noon bu bon wala saay-saay bu bon wala ku toog ngir bëgg koo yàqal ci façon boo xam ne ci bakkan rek la ko teg. Ndax yàqalaate léegi teguñ ko ci lum la def ci bakkan wala ngay déranger am num la Yàlla def te deful leen ko.
Fayuñu, dañuy tooñ.
Fayuñ, dañuy tooñ fa tabaarakallaahu. Waaye loolu nag bu la Yàlla dimbalee nga mucc ci làmmiñ wu bon. Mag ñi nangoon na ñaar, nanguñ diw dim diw dëmm la, mag ñi d'accorduñ ci. Diw vampire la, mag ñi d'accorduñ ci. Waaye nangu nañ ne ñaar am na: làmmiñ wu bon am na, bët bu bon am na. Te bu fekkee ne 100 ndaw a ngi ci biir suuf wala ñu bëri seen àdduna ñu échec ko, yéexa leen échec loo làmmiñ ak bët. Yii nag boo muccee ci yii ñaar pour nga yegg ci sa jamono fa nga bëgg a yegg day baax.
Macha allah.
Kon àdduna li ci mën a am solo, sama sëriñ borom daara ji dafa am nu mu ko daan caxee. Nee na muus daa dem, janax daa dem ci sëriñ bi na ko damaa bëgg bayre. Mu génn rek janax muus kar ko. Fu mu xool rek dajeeg muus.
Mu dellu.
Mu dellu retour dem ca sëriñ bi na ko dama juum. Kaaraange laa wax. Kon ndaw day am kaaraange doog a mën a xëccoo te saay-saay si danoo bari. Kon bay rek nit bu yaram seetamee rek mu mucc ci yu bon yi rek, li mu bëgg Yàlla dana ko jox insha allah.
Ku mucc muus wala ku ñam ku mucc mos.
Ku mucc mos.
Kon nag ginnaaw bi nga mosee.
Lu lay musal ak lu lay mosal.
Lu lay musal.
Ak lu lay mosal.
Waaw, loolu jar.
Boo bu sëñ Modou Anta fexee ba lu coow li di bëri bëri bëri, na mucc ci safaan yi.
Waaw.
Li lay mosal nag mooy ne ñu ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na lu muy séddale suba, nga fexe ba mos ca. Bu fekkee lu ñëw nga mos ca, bu yàggee nga am loo toogaale. Ñu dégg ko dégg naa gor rek gor na ci dara, ku gorul ci dara mantu gor mantu gore.
Macha allah.
Ñu bëri ñu leen di tuumaal ci niñ mel dañoo gorul ci dara.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa ci am ñoo xam ne nag moom ñàkk sax du tax ñu ñànki, ndax loolu deret la. Buñ ñàkkee ak buñ amee ak day mel ni ñu ngi toog, buñ amee 250 milliards lay doon ci ñoom. Sa junne bi seen yoon nekku ci de, ñoom dañ naan ñu ngi toogaale milliard milliard, ndax loola deret la.
Macha allah.
Waaw.
Macha allah, am na solo. Bala ñoo ñëw ci làmb tamit dinañ ñëw ci wàllu kayit parce que bëri na ci ñoo xamante bi nii mooy seen gàllankoor. Am na ñu jaar ci yoonu suuf bi dem ba yegg amuñu kayit. Am na ñu nekk fii Sénégal di wër kayit, mais saa fu ñu dem fu ñu déposé duñu am parce que njig jigéen la ñuy doon.
Sëñ Modou, jaar nga ca daara ja jàng alif lam-lam xasa xeer muy allahu.
Waaw. Waaw.
Ndaw li nga xam ne daa nekk ci réew mi wala mu nekk ci réew mële Baatub Allahu, nit ki dafa am lu muy bëgg. Asa xeer ga duñ ko tëj, dañ koy wubbi.
Waaw, mu nekk bu yaatu.
Mu nekk bu yaatu. Ñaari façon lay doon nag. Allahu bi am na lim buñ ciy bind. Bu dee da nga nekk Amérique bëgg ca dëkk booba këyit, wala nga nekk fii Sénégal bëgg a tukki ci même réew, sa xel daj na nga bëgg a dem Gambie wala nga bëgg a dem Côte d'Ivoire, te ay këyit la fa war a yóbbu, nga bëgg ca këyitu réew ma. Da ngay bind sa tur ca asaxeer googee, bind dëkk ba nga bëgg a dem, am na lim ba war a bind ci Allahu. Boo paree da ngay sangoo benn moitié bi, benn moitié bi nga takk ko ci sa ndigg li. War naa ci Yàlla, boo ko defee Yàlla sagal la.
Macha Allah.
Allahu nag laa wax mooy alif laam laam xasa xeer. Alif laam raxalon ko miim liif gaañ nu nara yooyu bokkut. Allahu, baatub Allahu laa lay wax ne boo ca taxawee Yàlla dana la may këyit, te incha Allah bii côté da nga koy sangoo, bii côté da nga koy takk, du yàgg mukk te Yàlla sagalul la ci réew ma. Na wax naa ne mag ñi dañ daan wax ne ndaw sax kenn du ko jox baatu bi basmala, duñ ko bindal ndaw mu koy sangoo, ndax basmala ja la ci nekk mbaa yëg nga ne basmala ak wëddoodu dañ mag ñi dañuy wax ne duñ ko jox gune mu koy sangoo.
Ndax lan?
Ndax lan? Ndax basmala ak wëddoodu lim ànd ak ci lim ànd li muy def ci ndaw moo doy waar. Ndax day boole ñaar, dana la teel a indil wilaaya. Wilaaya nag boo ko déggee mooy nit koo xam ne danaan tëll ñu naan waa kii kan la.
Dëgg la.
Dana la indil bayra, waaye dina la teel a indil wërsëg. Moo tax mag ñi daan ko tuddee dafon ak jalbu. Moom basmala dafon la ak jalbu. Dafon ak jalbu nag boo ko déggee mooy ne lépp luy loraange Yàlla dala koy puusal, lépp luy njëriñ Yàlla dana la ko indil.
Macha Allah.
Waaye nag bu fekkee ne yooyu nga kii ko teel a am bayre, teel a ubbeeku te mucc googu nekkagul ci yow, moo tax mag ñi daan na wax ne 12 000 basmala am na fooy mën a toll doog ko sangoo, am na lim booy toll ci tur wi nga soog ko mën a wirda.
Macha Allah.
Fa tabaarakallaahu sëñ Modou.
Macha Allah, sëñ bi, fi ñuy jeexalee nag mooy Franc def na open de presse am, Ama def na dernière interview. Keroog def nañ seen triplex. Waa Pikine nag ñëw nañ. Géejawaay sax ñëw nañ. Sëñ bi, daa mel ni combat bi daa mel ni sota ngi xeeñ de.
Waaw, na xeeñ, na sot xeeñ,
Ah, sot.
na xeeñ.
Ah, sot baa baax na ci waa Parcelles.
Waaw, na xeeñ. Xam nga lu tax sot war a xeeñ? Na xeeñ, na xeeñ. Xam nga lu tax sëñ Modou?
Sëñ bi.
Yàlla jàng nga ci alquran yow ne qul illahumma maalikal mulki tu'tiihu mulka mimman tashaa'u.
Waaw. Wallahi
Nguur ñun ñëpp d'accord nañ ne Yàllaa ko yore,
kese.
d'accord nañ ne mucc it bakkan bu mucc Yàllaa ko yor, wërsëgu yaatu ñun ñëpp d'accord nañ ne Yàllaa ko yor, waaye xëy dee it gëm nañ ne Yàllaa koy def, rey nit.
Ah, sëñ bi, daa mel da ngeen a bëgg a tiit ci combat bi nag keroog bi ngeen gisee triplex bi.
Non, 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 triplex bi d'accord, waaye nit dafa am benn niveau bu muy toll. Man ci niveau bii laa toll, niveau bii may waxtaanee foofu laa toll.
Ok.
Tollatuma ci fekk ni taxaw ma poñe la naan tey ma tollatuma foofa. Xam nga mbiri ci gannaaw kan laa toll di fa wéeru? Borom bi subhaanahu wa taala. Sëñ Modou Anta daf may doyloo, joytuma soxla, soxla bi Yàlla laa koy joytu. Benn waaye dane ma dama gis ca ndàngaan sàmb Franc yëkkati sa loxo bi, ma ne ko du pour tiitaru, loolu sas la. Sas woowoon nag Serigne Cissé mënul ci dara, amut ci dara, yorul ci dara, kenn ko yor muy borom bi subhaanahu wa taala. Borom boobee nag laa xam ne le siège borom bi rekk ci man dara, le siège Yàlla rekk ci man dara.
Waaw.
Yàlla mooma nag laay bindaat sama plainte ca procureur jox ko Yàlla,
Waaw. Seydina Muhammad.
na ko Yàlla Franc daa war a dem le siège muy dimanche ca arène nationale.
Dégg na olof yooyu.
Yàlla loo ko wax dégg na la.
Est-ce que
Salaatu da nga koy mën a wax Yàlla def ko, mënula ko, nga ne ko Yàlla mu ne la bayka, nga ne ko dama am soxla soo xam ne le siège la muy dimanche. Franc moo war a jàkkaarloog Ama Baldé. Jàkkaarloo gam cee jàkkaarloo nag la ma ca bëgg man manuma ko, yaa ko man, yaa ko am te yaa koy joxe. Lan nga ca bëgg? Ma ne ko ndam. Ndam loola nag na nga ma dimbaleel Franc, musalal ma ko ci borom bët bu bon, borom làmmiñ wu bon, noon bi toog di ko xaar, borom tuur gu bon, borom fas yu bon, waaye roofal ma ko dooley malaaka nag bu arbitre sifflé mu am ndam ci dara ju yonent bi.
Di nga ñëw stade ba.
Fi mu toll nag bu ma xoolee dernier réglage yi ci kër gi Mu leer ne am na ku ko mën a faree, ma ba ko fi.
Waaw.
Bu loolu amul nag, ma xebal leen ñu dem. Li ci des ma baxee ko Yàlla. Ci programme bi laa toll.
Est-ce que le 23 bi ñu passé ni nga ñëwee woon novembre di nga ko ñëwee waat?
Mën naa xa takkaat sax dàll yi def bolog. Kaalawu dikk.
Wàcc ci suuf.
Wàcc ci suuf. Ndax
Keroog Balla Gaye ak Eumeu Sène bi nga leen gisee ci wetu ak Baboy ci wetu Ama Baldé, amul dara lu mu def ci yow?
Defut ci dara. Ndax kenn ku ne ña nga xamala war a gunge. Ama Baldé dafa bëri Modou Lo. Modou Lo daan ko. Ma dem Pikine am ku ma seeti. Wallaay am naa kersa sax bi ma bëggee paas Ama, am naa kersa man sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Ndax li dox ci diggante beeg la ma ca def ak la ma ca nangam. Xam nga la ma ca Ama tegal. Serigne Cissé nit ku ne nit a ma koy gunge. Xam nga loolu mbaax la. Moo taxit nag la muy doon doon mbaax nag damaa far. Waaye nag mbaax gi mu wax ba jëmale ko sama jëmm ba may ma confiance boo waxaateeg moom, loolu dinaa ko séeré réew mi ne Ama nit ku baax la. Waaye nag man dama dëkk parcelle. Waa parcelle am fuñ ma teg. Doyloo ma boole ma ci seen mbiri bopp. Doyloo nag damay wax ne ñaar la, boo mënee defal, boo mënut jéemal. Sëñ Cissé manut, Yàlla mën na, Yàlla mi mënta am. Waaye Yàlla na Yàlla dimbale Franc waaye ci daraja yonent bi. Wasalaamaaleykum.